Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuha al-ikhwatu al-mu'minun, ha nahnu ulaa'i nuwaddi'u shahra ramadan al-mubarak ba'da ayyamin qala'il, fa nahmadu llaha ala tawfiqina li siyaami hadha ash-shahri al-karim, wa nas'aluhu an yataqabbala ma amilna khilalahu min salih al-a'mal, wa yaghfira lana ma farratna fihi asna'ah. Wa mimma yanbaghi al-ihtimamu bihi 'inda iqtirabi nihayati ramadan zakatul fitr, wa qad awjabaha ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li hikamin minha jabru ma qad yaqa'u min as-sa'imi mimma yumkinu an yuqallila min thawabi sawmihi, wa i'ta'u al-faqiri wal miskin ma yakfihima hatta la yudtarra ila su'ali an-nas fi yawmi al-'eid alladhi yanbaghi an yash'ura fihi jami'u al-muslimina bil farahi wa bil 'izza. Wa miqdaru hadhihi az-zakah saa' حوالي كيلوغرامين وربع، يخرجه المكلف الذي يملك ما زاد على قوته وقوت عياله يوم العيد عن نفسه وعن كل من تلزمه نفقته من غالب قوت أهل البلد قبل صلاة العيد. ومما يؤسف له أن كثيرا من المسلمين لا يقدرون هذه الزكاة حق قدرها رغم كونها واجبة ورغم منافعها التي تعود على المزكي وعلى المجتمع على حد سواء. Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam baa dina tukki. Mbokk yi, noo ngi nii di bëgg a tàggoo ak koor gi, tàggatoo ak moom fii ak fan yu néew. Kon war nañoo sant Yàlla bi munu jàppandalalee nu woor weer wi, ñaan ko itam mu nangul nu li nu ci def ci lu baax, ñaan ko itam mu jéggal nu rëcc-rëcc yuñ ci def. Buñ demee ba toll fii nag, koor gi bëgg a jeex, am na yu ñu war a bàyyi xel. Bokk na ca li ñuy tuddee muurum koor. Muurum koor nag farata la, yonente bi moo ko farataal sallallahu alayhi wa sallam. Mu am ay njariñ yu ci nekk itam yoo xam ne xam nanu ko. Bokk na ci nekk ki doon woor bu génnee muurum koor, muurum koor moomee day setal, day laabal ay rëcc-rëcc yoo xam ne defoon na ko ci biir weer wi, wala daal lu des dana ko laabal, dana ko mottali, dana ko rafetal. Waaye ñi nga xam ne it dañoo bokk ci mbooloo mi, war a feet ni ñëpp yi di feete, ndax bisu feet la, waaye seen loxo jotul seen ginnaaw, ñooñu itam muurum koor mi dana tax ñu am luñ jàpp ba bis boobee ñu mën a bokk ci feet gi ne ñëpp, bañ a aajowoo di dem di laaj ak a yalwaan ak a ñaan. Muurum koor nag li ñuy tuddee ñeenti bar ci loxo lay doon. Nit day natt ñeent ci ay loxoom nii, bu fekkee nag ay loxoom nekk loxo yu diggu doomu, bokku ci ñi naan seen loxo dafa rëy, bokku ci ñi naan seen loxo dafa tuuti. Kon loxo yu diggu doomu ku ci natt ñeent yu mel nii, loola la ñuy génne mooy muurum koor. Loola nag buñ ko xaymaa du sori 2 kilo ak genn wàll liibar. 2 kilo genn wàll liibar moom la ñu war a génne. Ku koy génne itam fa mu nekk ña ci ëpp la ñuy dundee ca la koy génne. Day mel ne fii fi Sénégal kon, rawatina suñu dëkk yi moom, ceeb kon lañ koy génne, ndax ñi ëpp ci nit ñi ceeb la ñuy dunde. Ceeb bi ñu ëpp di dunde itam nee nañ mooy bi ñuy tudde bongo. Kon 2 kilo ak genn wàll liibar ci ceeb bi ñuy wax bongo moom la ñuy génne asaka. Ku génne njëg gi itam Baax na. Ku génnewut jëmmi ceeb bi waaye génne njëg gi lu ko mën a jënd itam baax na. Waaye ku koy génne itam da koy génneel boppam, da koy génneel itam képp koo xam ne moo ko war a dundal ci. Kon noonu lay demee. Waaye nag mel na ne ñu baree bare nag joxuñ ko yitte ji mu laaj dëgg-dëgg, mooy dayo ak gëdd ji mu yeyool dëgg-dëgg joxuñ ko ko. Te moo ne farata la, te moo ne njariñ yi itam la am. Dana jariñ ki koy génne ndax dana ko laabal, dana jariñ itam mbooloo mi ndax dana tax ñi war a bokk ci feet gi ñëpp mën cee bokk. Kenn du nekk di dem di wuti leneen ci bis boobu. Bokk na it yi ñu war a bàyyi xel buñ tollee fii weer wi di bëgg a mat, mooy buñ demee ba ci 29 ñu séentu weer wi, ñuy séentu weer wi, te ku ci am xam-xam mu jottali ko kilifa yi. Waaye ku ko gis rek, ku gisul moom jërul muy jottali dara, waaye ku gis moom na jottali kilifa yi loola. Bu mënee jotal boppam ci kilifa yi mu def ko, bu ko mënut am fu mën a jaar ba mu jot itam mu jaarale ko fa mu ko mën a jaarale rek ba mu àgg ci kilifa yi. Bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel buñ tollee fii mooy nu xam ne weeru koor yi doon nañ ci góorgóorlu ba di ci jéem a def yu baax. Yooyu ci doon góorgóorlu di ko jéem a def ba am ci yuñ xaw a tàmm, dañoo war a fexe nag ba mu doon lu sax fi nun, ba ñu doon lool koor gi nu boole woon rek, koor gi jàll rek nu génn ci. Dana war a fexe ba loola sax fi nun. Ki nga xam ne biir weeru koor mi ngi ci doon moytoo wax wax ju waxuwut, mi ngi ci doon moytoo jëf jëf ju jëfuwut, ndax yonent bi moo ne woon kuy woor te du bàyyi wax ju waxuwut, du bàyyi jëf ju jëfuwut, kooram nga du ko amal njariñ, Yàlla amu ci soxla. Kon góorgóorlu nañ xëy na ba daw lu mel noonu. Ku daw loolu nag ci biir weer wi yépp, li baax mooy mu fexe ba sax ca loola li des ci ak dundam gépp. Koo xam ne itam ci biir weer wi mi ngi ci doon moytu ay xuloo ak xeex ak waxanteeg yooyu yépp moytu na ko ci. Bu ko ci moytoo moom it du jaadu nag weer wi jeex rek mu delluwaat ca yooya. Koo xam ne itam jëf yu baax yi nga xam ne du farata doon na ci góorgóorlu, muy ay naafila, moo xam julli la, moo xam joxe la, moo xam leneen la, jàng alquran, yooyu yëpp lu mu ci yokkoon ci biir koor gi doon ko saxoo, moom itam bu koor gi jàllee xel du nangu rek mu daal cay set wicc, mel ne koor gi rek moo leen boole woon. Noo ngi ñaan Yàlla mu boole nu ci ñi nga xam ne bu ji génne ci weeru koor dañ fay génnewaale ab yóbbal, yóbbal buy taqoog ñoom bu sax te doon yóbbalu wattu Yàlla, mooy li ñuy wax ragal Yàlla. Ndax Yàlla mi wax weeru koor dane woon da koo farataal ngir nu mën cee jële ak wattu Yàlla ak ragal Yàlla. Loolu mooy tax nu mën a jikkoo jikko yu rafet yi, mën a tàggoo itam ak safaani. Noo ngi ñaan Yàlla bu defal ñuy àdduna ak wàllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak muñ gu rafet.